Ñett yi de ñu ngi ci yemoon bi sëñ bi doon wax ci diggante tubaab boobu ñu yónni woon ak Moussa. Noonu mu waxee ci Moussa. Sëriñ Madu Anta nee na daa bàyyi ko woon ñoom rek jëm gànnaar di seeti Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, yendu ci am pénc, yendoo xalaat ndax naan ndax man ki may seeti mbindeef la am du ko. Nes tuut am soxna su ñëw ne ma foo jëm, ma ne ko gànnaar. Mu ne ma ca Sëriñ Bamba, ma ne ko waaw. Mu ne am na, mu ne man de damaa yorul dara waaye sama puso bii joxal ma ko ko. Ma jël ko, bi ma agsee nuyoo joxe addiya. Sëriñ bi ne ma àndoo kenn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kenn yóbbantewu la ci man? Ma ne ko am na soxna su ma joxoon ab puso bu jëm ci yow. Mu ne andi. Jël ko ci ñaari loxoom ne ma coowam li daa bari lool ngir bëgg agsi ci man, moo tax ma lay laaj ndax àndoo kenn. Daa dina ma fobal satala gi, ma fab ko mu jiitu ma topp ci, dox tuuti mu yegg suuf teg loxo yi ci bopp bi ne ma Madu Anta, seen yaakaar du tas, ndax ki ngeen may tëkkaleel bu yowmal xiyaamee bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis, bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis, muy sunu borom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar loo nee na bind alquran te doo ko gestu te du am benn yàq baax na, wala sax mu ne rëy na, waaye bu ñuy bind ca lawxul mahfuus ngay dégg na xalima ga di sabe moo gën a màgg. Loolu ñim daan toppal ñuy doomi soxna la ko daa wax léeg-léeg di leen junj mbiram, booba demagul ci géej gi. Su ko defee loolu lu maye mu ne leen joxe sa bopp. Yërmande yi Sëriñ Tuubaa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaay. Sëriñ Mor Xari Ñang nee na biñ nekkee xumaak daa am bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ne ma fobal satala gi, ma fab ko mu jiitu ma topp ci ginnaawam. Nuy dox ba mu yàgg ma seen lu mel ne jaan te ëpp ko tuuti yooru ci asamaan si wàcc ci tànk sëriñ bi ne ko cappit, sëriñ bi yegg suuf. Ma daw ñëw woote si ngir ñu jël si ko, ñu daal di koy jël si. Mu mel noonu fanaane ko ba fajar, ba fajar ji xotti mu door a ximmiliku, daa dina dellu leen. Ba ñëpp demee ma def sa mu ne ma biig saa borom dana ma sa nattu tey mooy ku la yaakaar du fanaan ci kaw suuf. Ma ne ko ndax mën naa leen koo gàddul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bismillah. Ba may yeggale loolee la loolee am. Muy firi baat yi mu wax ci biir ne cappit, cappit jooju mooy dagg-dagg bu rëy, safaanum ñoppet mooy dagg-dagg bu tuuti, moo xam ci paaka la wala bëñ wala leneen. Su ko defee nettali bii nim ñëwee ci man moo tax ma ne siiw na, waaye am na ci barab yuñ ko nettalee yoo xam ne wér na lool, waaye dana am ak safaanoo tuuti. Wallahu taala ahlamu. May Sëriñ Tuubaa ila yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na sunu borom mas na koo booleeg Maalik mi yor sawara, ne ko lum la wax def ko. Bi sëriñ bi ñëwee na ko dañ ñoo boole de, mu ne ko yow laa doon nekk. Sëriñ bi ne ko sa kër googu laa bëgg, sama kenn bañ fee tàbbi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu mas naa julli tàkkusaan yàgg ca sujjóot ba lool ba mujj ba jant bi so, yàgg ca sujjóot bu mujj ba ba jant bi so. Ba mu demee bay waaj a sëlmal daal di ree ak ree. Ba mu sëlmalee ne xanaa jaaxal naa leen, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne sunu borom doon wax ak man fii ci sujjóot bi ne ma may naa la sa taalibe fu mu mën di ne foofa ci sa dëkk bi lay dekkee, maanaam fu mën a faatoo rek ci sa dëkk bi lay dekkee. May naa la it warukaay bu ko mën a bu ko man seetal ci sa ñoñ ku ko mën a yor. Sëriñ Siréloo fekk na mu faatu, moo xaacu ne ko mën naa ko, xaacu googu moo ko reerloo. Nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na du ma bokkaale, du ma fecc li ndab. Loolu am na ñu ne lim ci jublu mooy bala maa defal kenn dara day aaja mu set wecc, man dong nekk ci moom, waaye li feeg yaa ngi may booleeg leneen wala nga jàpp leneen bëgg maa booleeg loola, du ma def ci sa ndab dara. Su ko defee ba tey boo xoolee ci téere tasawuf yi dañuy wax lu mel noonu, di xam le ne am ñaari sëriñ mi ngi mel ne jigéen gu am ñaari jëkkër. Te it boo xoolee nit Yàlla yi lu ñuy bari bari ku ne ak saw yarin. Moo tax boo dee boole ñaari sëriñ ku ci ne bëgg laa awele ci yoon da ngay yeex waaye doo àgg. Sëriñ bi nag Terewul kuy siyaare ab sëriñ wala boole werdam ak werdu keneen, waaye daa bëgg a xamle ne ab sëriñ li la ciy jëriñ mooy nga jox ko sa bopp, bañ koo booleeg lenn, ak di xamle ne ku gis ci boppam lu dul lam doon sàkku ci moom sëriñ bi na seet lu mu doon sàkku ci moom sëriñ bi na seet boppam ndax teg na sëriñ ba fa mu ko war a teg wala déet. Wallahu taala alam. Am na tubaab bu mas a wax sëriñ bi, bu mas a wax sëriñ Tuubaa xaada lahu laa Muxtaar loo ne ko yaa gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne ko da ngay fen, ku Yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Mu ne ko fen ñaara tax ku koy def di ko def, bëgg daraja wala bëgg alal. Te man sama compte banque ca France ka ma ko dénk bu ma ko laajoon mënta tëb tëb wax ko ngir bari. Tey diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam bu ma neexoon mu doon pënd te kenn du ne lu tax. Sëriñ bi ne ko dëgg googu nga tàbbal ci sama nopp tax na doo dégg riirum sawara. Compte banque mooy fa ñuy denc, ñu ngi koy jëmale rek waaye comme ji ñëpp xam na kaamil boo xam ne juróom-ñaari nit ñoo ko bokkoon bind. Sëriñ Tubaa nee na ci la tëjee bunti sawara. Sëriñ Tubaa xaadu lahu la maxtar loo mas naa laaj ci maam Cerno, ñu ne ko daa dem ca tool ya, mu ne tey ngeen a jàpp ci man ma defal leen lu gën. Bët mas naa fet bi ca njaareem, ñëpp xëy, Sëriñ Tubaa xaadu lahu la maxtar loo gisul kenn. Bañ wàccee ca ngoon mu ne leen xanaa da ngeen a xamul ne ñoo gënum ceebu. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu laa maxtar loo nee na sunu borom dimbalee nanu genn noo ci nun, genn noo ci sunuy noo yi bu jëmul ci Yàlla sunu borom mësta am. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu laa maxtar loo nee na rus naa fay sama taalibe kem sarraam ci àdduna. Lu xéewali rëy rëy mi ngi mel ne nga yendoo liggéeyal waay ci toolam ba ngoon jot mu jël lu toll ni ñetti koppi dugub ne la boo demee nga nàkk ko. Maam Cerno nee na mësta jàng ti bu jeex Sëriñ Tuubaa, ndax bu daa jàng ba muy waaj a jeex rek mu ne ko bàyyil li ci def, mbokk dimbalee ko mbokkam. Mas naa am tubaab bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo ne ko damay laaj ñetti laaj te bëgguma ci dégg lu ma naqari. Sëriñ bi ne ko doo ci dégg lu dul dëgg. Mu ne ko li ma doon wax a ngi noonu waaye baax na. Laaj bu njëkk bi mooy ñaata taalibe nga am? Sëriñ bi ne ko kuy jublu penku. Mu ne ko waxuma loolu, ndax xaadir ak tijaan daa am, may laaj yow ñaata taalibe nga am. Sëriñ bi ne ko li tax ma wax la loolu mooy kuy jublu penku bu dee ñaan bu dul ci sunu barke Yàlla du nangu ak ñaanam. Ku mel noonu nag bu ko yëgee ak bu ko yëgul sab taalibe la. Mu ne ko dañ lay laaj ndax liñ la def te muy loo xam ne ak tooñ la, ndax da nga ko fayu? Sëriñ bi ne ko ndaw doo ko laaj fu muy xëy suba, da nga koy laaj ko koy liggéeyloo. Saa su ma sunu borom digalee ma jóg ma jóg. Mu ne ko ba tey impôt yi, impôt bii ñuy laaj nga xam ne dañ ciy seet réew mi ndax bokk nañ, ndax nangu nañ sunu kilifteef ba duñ ko baril. Dañoo gis buñ koy laaj muy am ay jafe-jafe, te yow gis nañ ngay laaj bopp bu ne 28 te teewul ñuy joxe ba nga mujj ne doy na. Sëriñ bi ne ko da ngeen ne moom jëmm yi ma moom xol yi. Mu ne ko xawma loolu. Sëriñ bi ne ko mi ngi mel ne taaxi njaariñ yii ñu duy ko ba mu fees, ngeen moom tabax yi ma moom la ci biir. Mu ne ko yaa ñu gën le. Sëriñ bi ne ko fuuf. Am na soose bu mës a indi ay way ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa Maxtaar loo bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi ne ko wax ko ci wolof, mbooloo mi dégg ko. Ba mu ko waxee ba noppi sëriñ bi ne am naa ci lu ma yéem waaye awma ci lu ma bett, ndax bi may tagg kookee ma doon tagg ci géej gi dane ma bëxru bu ne way nga ma ci lu ma kenn mës ta way, waaye làmmeñ wu ne dana la tagg. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa Maxtaar loo mas naa jox ak jigéen, mas naa joxe ak jigéen kenn ci waa kër gi nangu fa. Sëriñ woo Sëriñ Madu Moxtaar ne ko kooku nga xam ne dama koo jox lu woon diw ci ndigalul saa borom, lu tax nanguwu faa toog? Mu ne ko yow kat yaag sa borom du ngeen def jëfi nit. Sëriñ bi ree ne ko buñ doon jëf jëfi nit ay am, waaye ana lan mooy jëfi nit? Mu ne ko nga woo ñoom ñaar ñëpp ba xam bëggante nañ wala déet, loolooy waral buñ àndee mu yàgg. Sëriñ bi ne ko loolu nga wax maag saa borom duñ jëf jëfi nit, sunu borom boobu xam nga fuñ toll? Mu ne ah. Sëriñ bi ne ko àgg nañ ci bu ma ko ne woon jigéeni àjjana yooyee nañ ñëw ci àddina di dencanteeg saa ñooñ mu def ko. Koo xam ne àgg nga ak moom foofu nag defe naa doo mën a jëf jëfi nit.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu nee na li des ci àdduna dara lu baax lu ma ci génnati amul. Xéewal gi nim tasaaroo ci taalibe yi mas naa jaaxal Sëriñ Tuubaa, mu koy laaj sunu borom, mu ne ko yaa ko bind kat, yaa ne aadani janaata adnin tajri min tahtiha al anhaaru maahil hijri. Sëriñ bi ne dama koy far. Sunu borom ne ko déedéet. Sëriñ bi sopp nuun gi def ko ak laam muy aadali. Bayt bu njëkk wi li muy firi mooy sunu borom def na ma may àjjana. Su ko defee àjjana nag bu ci taalibe yi nekkee faaw xéewal gi bari lool. Bi ñu ko soppee nag da koo def ahadal yi mooy àjjana ji yem ci moom fii ci àdduna. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na àdduna ak alaaxira lu fi baax loxo bii la, fekkuma ci loxo, loxo fekkuma ci, maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na duma sëriñ si duñ man, ndax sëriñ si bañ jógee wutu seen borom, bañ yeggee ca dencuwaay bu mag ba ca bunt ba dañoo gis lu ëpp seen bët, ñu far laaj ko, ñu far laaj ko nekke booba lu ko gën a nga ca biir, man ma ñëw laaj dencuwaay ba laaj la ca biir. Sëriñ Tuubaa laaw Maxtaar nee na way xalaat yi fa seen xalaat yam falaa di la jëm kaw. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw Maxtaar loo nee na jant ba Yàlla njëkk a bind mu fenk, mu fenk penku jëm soow ba léegi ku ma fiy wut a xam mooy ka ma gën a umpale ci mbindeef yi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw Maxtaar loo nee na laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Jaamu naa ko ba mujj soppi ko ñeenti géej, ñeenti géeji leer. Sunu borom di leen xool ba mu yàgg mu ne leen nekk leen Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di koy nekk. Ma desan géej ga naan ko, tepp tepp ya ca des ci lañ bind allahul mahfuz. Lu mel ne nettali bii, lu mel ne nettali yi nag daanaka jërul di wax di waxtaanee, dama koo indi ngir bañ a réer, ngir mu bañ a réer, waaye mbirum baatin la. Mbirum baatin li ci ëpp day kawe xel, te xel lu ko kawe bu ko xalamee bu ci tawfeex àndul du ko nangu. Am na beneen nettali bu nuru bii ci wàllu ruu yi, yow ma alastu bañ defee ay jal ak na ca Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar loo tànne booba itam wér na, waaye kilifa gu mag ci yoon wi moo ma digal ma bañ koo indi. Ci gàttal daal lépp luy yokk taalibe yi pas-pas te di leen sawarloo ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar loo te du fàbbi kenn wala muy tax a wax kenn ci sëriñ bi, loolu mat naa andi. Ndax kat bëri na ku wax dara ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar loo te taalibe moo ko tax a wax, wala mu fas dara ci sëriñ bi te moo ko waral. Wala tasubbu lasina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu mas naa bët mas naa bi mu ñëw ci sëriñ bi ne ko bàq tooy na, dama bëgg nga ñaanal fere yi ci nawet bi. Sëriñ bi ne ko bàq ñaar la, bàq bii bàyyikoo ci asamaan si ak bàq bii bàyyikoo ci man. Bàq bii bàyyikoo ci asamaan si daa dale pen sowu di taw fépp tooy, te boo jiyee mu witat ko, witat mooy yàq, waaye man maay bàq bu dul witat aw jiwu àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar nee na jox leen ma ruu yi ma teggeeg moom dem àjjana. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar dana ko Mouhamadou Lamine tollu ma fii, nee na saa su la waxee loolu ca bunt bu ndaw ba la la wax, loo gaaw gaaw fekk ko fa. Ma wëri bi ma agsee mu ne ma, mu ne tëll jox ma ak xasida gu toll ci 12 way ne ma nettali ko. Ma wax ba am ñetti bayit, mu ne ma taxawal, ma taxaw mu firi ko, ne ma wëyal. Ma wax ba amaat ñetti bayit, mu ne ma taxawal, ma taxaw mu firi ko. Ma di ko def ba mu yegg, mu ne ma gàncax gaa ngoogu saa su ngeen góobee mu meññaat. Daa dina ana Muhammadul Muxtaar? Sëriñ Xaafiya ne ko maa ngi nii. Mu ne ko àjjanaa ngi nii, sawaraa ngi nii, Ridwaan mii nee naa ko sama taalibe lu sama taalibe bon bon bu ko tëju. Malik mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bul ko tijjil. Te ñaar ñoo ñii kenn du ci jooy ak sama ndigal. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa maxtar nee na sama ginnaaw gii ku fi nekk te jugoo fi Danaa la boot tabbal la àjjana, wala ma tungoom la tabbal la àjjana, wala ma fob àjjana yët la fa nga nekk. Am na ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaane, bi sëriñ bi waxee lii ba noppi nee na liñ ci jublu mooy ku sax ci ànd ak moom, ku sax di ànd ak moom julli, wala ngay jëfi ndigal di bàyyi ay tereem, wala mu yor la ba yeewi la. Ku sax di ànd ak moom ci julli lay boot tàbbal àjjana, kii toppi ndigalam di bàyyi ay tereem lay tungoom tàbbal àjjana, kim yeewi lay fob àjjana yët ko fa mu ne. Bi sëriñ bi déggee lii ni mu ko firee la wax ne loolu laa ci jublu woon. Allahu taala ahlam. Sëriñ Tuubaa ma nee na ku ma xel wommat, nee na kum xel wommatul indi la ci man, mbugg dana la wommat indi la ci man. Subhaana rabbika rabbil izzati. Jeex na de waaw.